Ma wax say jikko misaal yu tuuti, laaj leen ko maami soxna Faati tuuti. Mam Samba Mariama ma daaraw sim lëf, am dan li man jaxal la moo ka taalif. Noon na magan nga woon fa soxna Jaara, mooy reeru kaayu bépp ndongo daara. Mbadaam ma mosla day te dañ darootaan, mooy naanu kaaya ba gaaya dañ koy seetaan. Masula siis masula dox di boode, masula siis masula dox di boode, masul di weex weex looka dox di géede. Daawul weranta ka xuloo ni njël di, moo tax seet lañ jul jur nga kuy jur baldi. Kuy la di maam Sëriñ Mamar moom Jaara, balde di dam du gentu weñ mooy baara. Danga lewet ñeme njaboot nib sardi, moo tax nga jur jàmbaar ju mel ni gaynde. Dawoo di songantek dox di daane ak di defante, tax na am nga waane. Wàcce nga jaajëf yaa sellal loo Buso, yaa tax ba nuy seral géerug ak Buso. Ferul si ajjana ni xuurul ay ni naa lay muriitu yaak sa doom lii ni. Moo tax ñu naa la Jaaratulaahi Mariama mooy sa tur bu mag billaahi. Ummu xalifatu rasulullahi Muhammadu wala di Abdillahi. Ay soxna Jaara. Ummu imaamu awliyaayi laahi, am nga maqaamatu rijaalillaahi. Am nga lu kenn amul fi nun billaahi, Mam Jaara nel alhamdulillahi. Mariama fuxte muqinaatillaahi, sa dooma raw kuy jàng bismillaahi. Moo doonu Ahmadu Habiballaahi, moo masa gis aminu waxyilaahi. Yaay turandoom Mariama Ummu Isa, saydatu nisaay raw nga siisa. Moo doonu Isa ma di ruuxulaahi, moo di doonuy Musa kalaamulaahi, moo doonu Ibrahima xalilulaahi, moo doonu Adama safiyulaahi. Tuuba liman tabihaahu lillaahi, waylun liman ankarahu billaahi. Lañu jox Muhammadul Makkiyu, mi ngi ñu jox Muhammadul Makkiyu. Marxaba ummu Ahmadul Makkiyu, warisu diini Ahmadul Makkiyu. Marxaba ummu Ahmadal Xadimi, xalili zil buraaqi wal xayzum. Marxaba uxtu Ahmadul Mbusoobe, ku masa wër taataan ne tuubi ruubi. Tatay doj ak weñ la defoon fa nawil, saneem sa sama ta toj te duñ ko ñawal. Ma seefu ko sooru si réewum Saalum, si soq yu takk Mbaake it ful la yem. Yaa baaxu tur Buso te baaxu askan, yàgg nañoo si yaar ngeen ji yonen. Yaa rafetab juddu te baaxi waajur, ku xencu say sadit du gis lu dul ngor. Maam yaa nga gàddaaye Gédé ki Tooro, diine gore leen tere jubag lam tooro. Musee fu leen a jiitu seg wilaaya, mbal alquran ba xam-xam xamuk diraaya. Dawuñu puukare mbirum waliyu, ngir ay sërif lañ ñooy doonuy aliyu. Bamba ni maali sama Day ab jant fenk si maam mañ tudde Mamar Anta, leer gi bawoo bu soobe suqi Mbàkke, royat sa askan wa di Mbàkke Mbàkke. Jant ba fenk na, lëndëm nga day na, biddew suux nañ, suuqi leen wër feeñ na. Samsu sumusi doomi jant ak weer nga, yow jarula misaal nde fees nga leer nga. Tambel bareeroon sa cosaan ñu di ko jeex, feeñ na fa Mbàkke léegi ñépp di fa seex. Seyxu suyuuqi yaa di seexub seex yi, badrul buduuri yaa di weeru weer yi, xun fu faqiiri yaa di saqum dool yi, situ xaqiiri darajaal nga ngool yi. Ci Sëñ Tuubaa umul masakiini dequ miskin yi, abul yataama yaay kennul jirim yi. Man na ko Mbàkke say, man na ko Mbàkke yaay samsu diini, leeral nga Njàmbur ak Bawal ak Simi, sigil nga calal ak Abibulaahi mambala ay sa wéeru ngeen wallaahi. Yaa tax ba képp ku seetoo si Mbàkke bu ne junneet Yàlla tofal ko barke. Waa Mbàkke sanañ kaagi Mbàkke baari, leeral nga leen ñépp a ngi dox di waare. Defar nga say bokku, defar ay jàmbur, defar Bawul, defar Kajoor ak Njàmbur. Ña daa faalook ña noo waroomi daara, amuñu woon ku mel ni doomi Jaara. Ña daa faalook ña doon foroomi daara, ña daan faalook ña doon woroomi daara, amuñu woon ku mel ni doomi Jaara.